Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey, di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal, di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan su borom yàggal ko fi ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko, di ko ñaanal bépp jullit, di ko ñaanal bépp taalibe. Di leen ziyaare baax a baax te di leen ndokkelaat ci weeru koor wu mag yu ñu nekk. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu koor comme nañ ko baaxoo. Seen mbokk Mor Sall moo ci ànd ak yéen. Tey ñu war a naafile ak ñetteelu guddi ci weeru koor, nekk ci ñaareelu bisu weeru koor. Sëñ Souhaïbou Mbacké wax ni képp ku naafile ci ñetteelu guddi weeru koor juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga tari ci Fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu ñeenti yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon, nee na suñu borom dina ko defal ay xéewal yu bari. Nee na ku ko def incha allah dana mel ni ku goreel junni jaam ak ku jox ndogu junni ñu nit ñu wooroon. Nee na dinañ ko bindal tuyaabay ku wodd junni nit ñu rafle woon, dinañ ko jox tuyaabay ku leel junni ñu xiif. Des na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ni limub njanaaw yépp. Des na ko defal li ñuy defal jaam Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te des na ko fit, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Sëñ Souhaïbou nee na képp ku naafile naafile yooyu, nee na suñu borom na la defal yooyu xéewal, muy xéewal yu bëree bëri yoo xam lim na ko, muy naafile gu gàtt. Sëñ Souhaïbou ni ku ko def ci guddig ñetteel bi ci weeru koor, nga tari nga ci guddig ñetteel bi ci weeru koor nga jàng ci, nga julli ci juróom benn rakka, rakka bu ne nga tari ci Fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu ñeenti yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon. Nee na dina mel ni ku goreel junni jaam ak ku jox junni nit ñu wooran nga jox leen ndogu, ak ku fekk junni nit yoo xam dañoo rafle woon nga woddu leen. Nee na itam dina ko bindal tuyaaba ju toll ni ku leel junni nit ñoo xam dañoo xiifoon. Nee itam dinañ ko bindal tuyaaba ju toll ni limub njanaaw yépp ci aw liiw. Nee des na ko defal itam li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal ci bàmmeel. Kon loolu tawfeex yu rëy rëy yoo xam ni buñ defee naafile gi, Sëñ Souhaïbou Mbacké Xaadim Rasuul nee na dinañ ci am xéewal yooyu. Kon ñu ngi ñaan ku ko man rek nga def ko, ndax taw naafile gu gàtt la goo xam ne bëri nay njariñ, te ku fekk ku woor rek nga jox ko benn doomu tàndarma la ca nekk ci yiw kenn xamulum toll. Rawat na nag ñu bind la tuyaabay ku woor junni, ku jox junni nit ñu ndogu, fekk kenn ku xiifit nga jox ko mu lekk, la ca na ca yiw kenn xamulum toll. Waaye Sëñ Souhaïbou nee na ku def lii dinañ la bindal lu ëpp junni nit ñoo xam ne leen fekk ñu xiif, nga fekk kenn ku rafle woon nga wodd ko, la ca na ca yiw kenn xamulum toll. Waaye Sëñ Souhaïbou nee na boo defee lii dinañ la bindal lu toll junni, dinañ la bindal tuyaabay koo xam dafa dee ci xare, ndax ku dee ci xare ku ne xam na ni ak fayam mooy àjjana. Kon ñu ngi sàkku ñëpp ku ko mën nga def ko. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen jox daje suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لقد ملفتي خديت لي أربي.